Ma jàppale Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ca ba muy metti ba dugg si kaso. Bu Ousmane Sonko toogee ak Diomaye Faye 6 weer yi, nangu nañ sama 12 kër, muy 300 millions.
D'accord.
Leer na. Te kenn déggul ma ko. Parce que na ma doon xeexa Macky Sall moo naa leen ko xeex, mais dama xam ne lii maa ko moom te yàgg-yàgg dinaa si jot. Parce que ku muñal Macky Sall ba mu dem, ngay toppaat ci terrain yooyu mu la nangoon nga di ko toppaat. Parce que maa ñii nga xam dañuy doog a toog boole ko samay terrain yoo xam maa ko jënd, jaay samay oto, jënd samay terrain. Muy 13 terrain. Nangu nañ ko si man. Juróom yaa ngi hangar filao yi Guédiawaye, ñaar yaa ngi hangar bi, benn baa ngi Ewasan ak yi nekk Mbourkat yoo xam maa ko jënd.
D'accord.
Te suuf si yëpp da nga ko bloqué sama 300 millions. Mais teewul ma nekk Cheikh Abdou sant Mbacké di dox. Te Ousmane Sonko moo ma doon jàppale, moo ma def lii.
Ousmane Sonko lu ko def.
Mais moo bloqué yëfi di. Waaw wala déet? Tax na mu feeñ si man. Kon mooy wax Sénégalais yi en général dañ dul comprendre kan mooy Cheikh Abdou Bara Dolly. Li tax mooy wax lii, dama bëgg ñu xam ni man alal du dara si man. Ndax li ma yor, Yàlla may ma ko si barke Serigne Touba nag, ndax dama ko ñaan ba may ma ko, ma dem liggéeyi di jënd ay oto di jaay. Lu nekk ma di ko def ba Yàlla may ma li ma may ko si ne ma bokk jaamu Serigne Touba yi, jaamu Yàlla ak taalibe Serigne Touba yi. Te ñii nga xamante ñoo tax ma dugg kaso. Te bi Macky Sall nangoo samay terrain, Ousmane Sonko taxaw ni ma sa terrain yi nangu du yoon, dan la ko delloo.
Ousmane Sonko moo la wax loolu.
Waaw. Tey waxuma la Macky Sall lam nangoon si man, mais ñoom nangu nañ triple bi si man.
Nguur gu bees gi.
Nguur gu bees gi, te delloogul ma ko, maa ngi toog di xaar.
Sëñ bi, est-ce que nekk loolu moo mer moo tax nga contre leen ñoom?
Ñi bu ma leen contre du baax si ñoom.
Contre goo nii.
Ñi samay xarit.
Li nga fi wax lépp contre
ñoo contre ma leen de. Dama ni contre ma leen parce que nag man ak ñoom ñoo ànd. Samay xarit lan. Ay xarit da nga koy wax dëgg.
D'accord.
Nañu arrêté li ñuy def. Affaire BTP bi ñu bloqué, nañ ko arrêté pour nit ñi mën a liggéey.
D'accord.
Nit ki Yàlla du ko may alalam teraangam nga ñëw ni nit ki da nga ko xañ la ko Yàlla may. Kooku ak soxor la.
D'accord. D'accord.
Loolu laa leen di wax. Parce que man moom awma problème. Fii ba 50 ans buñ ko bloqué, maa ngi samay kër, ñi ma jaayoon ñaar yi di faatu nan. Waaye ñeneen ñi ma jaay ñi ngi fi, ñeneen ñi ma jaay samay terrain ñi ngi fi.
D'accord.
Tam naa samay kër.
D'accord.
Li Macky Sall mooy nangu woon si man, yóbbul naa leen ko, ne leen fay leen ma ko, maa ngi si kontaan si ak ñoom. Kon jàpp naa ni ku mën a muñ 12 at daal war ngaa mën a muñ 5 at wala 10 at. Man Loolu laa jàpp.
D'accord. D'accord, ñu jeexal nag te ñu jeexalee scandale bi nga Say xarit lañ.
Waaye teewul samay xarit lan nag. Waaw.
Ba léegi say xarit lañ.
Ba léegi samay xarit lan. Wax dëgg Yàlla samay xarit lan de.
Yow daal moom.
Maanaam xam nga dañu naan Cheikh Abdou kenn mënu laa contrôler.
Waaw.
Mën na ko waa parce que man ko aw nag la ñuy contrôler wala am xar.
Waay.
Man taalibe Sëriñ Tuubaa la, man Sëriñ Tuubaa rek mën na contrôler. Kenn mënu maa contrôler.
Ba léegi say xarit lañ.
Samay waaw, parce que nag xarit moom xarit la rek.
Waaw.
Xam nga nit ki mën ngaa xaritoo moom, mais du tee nga wax ko dëgg aussi.
Te muy dëgg.
Ousmane Sonko yéene woon naa ko mu nekk président de la République, parce que bu nekkoon président candidat mu laa jàppale. Man wax moom.
Mais nag Amadou Ba nga jàppale te sa waa ji génn sa waa ji Bu nekkoon candidat.
Déggoo mooy la bu nekkoon déggoo mooy la bu nekkoon candidat laa wax. Mais nekkul candidat, Amadou moo nekk candidat, dig ma li dig ma pour defar Touba.
Waaw.
Mais ku ma dig Touba Ma ànd ak moom si Touba.
Loolu moo tax nga ànd ak moom.
Léegi moom jàllul, ñii jàll nan. Ñoom neen day defar Touba. Ma am ndigalu Sëñ Muntaxa ni jàpp leen ngir defar Touba, damay defar Touba.
Nga ànd ak moom. Ah oui, am nga ci droit.
Léegi nag la kaa mooy bu dee politique ne sama bopp laa nekkal, gaw ma leen si politique.
Waaw, d'accord.
Bokkuma seen parti, bokkuguma seen coalition. Maa ngi tëgg sama coalition. Man ko lu may ma sut laa bu ma wooyee ne ma kaa ñu ànd nag suba ma xool na lay ànd ak ñoom.
Yow daal pare nga pour bëgg majorité
Déggoo li ma la wax. Bu nu laaj 50 millions suba caution.
Waaw.
Dinaa jox sama caution 50 millions.
Ci élection yi.
Élection yi.
Pare nga.
Pare naa. Département 46 département yëpp dinaa fa may liste bu neexee Yàlla. Waaye suñ bi fu Pape Djibril Fall mën a am benn député ak Thierno Alassane Sall dinaa fa mën a am benn député nag. Dëgg Yàlla li ma liggéey askan liggéeyal bu askan yow mii sax man yéen ñaar ñëpp mën ngeen di woteel. Parce que Cheikh Abdou Bara Dolly mu def ab bulletin solu mbaxanaam takk ay weeram ak Sénégal yi nin ma bëggee te fonk ma ak li ma defar réew mi. Ah, bu ma waa Touba wotel benn député ma xam ne bëgguñu sëñ Touba.
Déet waay.
Loolu mooy li wér moom. Kuy xeexal sëñ Touba ci Assemblée nationale, dëkk sa dëkk, nga bëgg koo jëndee ko dëkk Ziguinchor wala ko dëkk fenn, propose la ay nit nga bàyyi ko dem wotel kooku. Man damay xam ne souvent sëñ bi rek kon Touba yàqu na. Souvent bàyyi politique.
Déet waay.
Billaahi.
Alors Cheikh, ñu terminé ak coow li nga xam ne amoon na ci ONAS ba ñu ne dañu ubbi ab enquête parlementaire. Cheikh Dieng génne na ay document ne scandale bi xew ci ndoxum Touba, Cheikh docteur Cheikh Tidiane Dièye xam na ko. Alors ñëpp ni dañuy protéger Cheikh Tidiane Dièye. Alors sa jàngat ci loolu, doon na wax sax assemblée dañ fa dugal ab enquête parlementaire.
Enquête parlementaire moom amatul parce que assemblée tas na.
Waaye tas na de.
Cheikh Dieng dàq nañ ko.
Waaye
Te kenn du dàq Cheikh Tidiane Dièye. Léegi askan wee si des.
Léegi askan lan mooy seen taxawaay?
Ah, askan wi, élection législative ñu jox Cheikh Abdou Bara Dolly majorité wala fu mu jëm mu jëm fa rek kese. Ndaw ñi daal ndaw ñi daal buñ bëggee tekki ëllëg, man la ñuy woteel.
Te man li ma gën a neex ci Cheikh mooy Ku ci bëgg a teg rek yow lay wotel.
Billaahi.
Rek li ñu yor nguur gi nag ak opposition bi ci nekk.
Mënuñu.
Ñi dañoo tële.
Pour le moment nii 5 weer dañoo Waaw, waaw, loolu laa wan, loolu lan wane laa wax.
5 weer dong ngeen dañoo tële. Mais ñoom neen réew mi dañ ko fekk ci mur, ci ruine lañ ko fekk.
Réew mi de xaw ma ko, waaye fekk na réew mu yàqu de moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon kay mën nañoo yëkkati réew
Xam nga man dëgg laay wax. Fekk na réew mu yàqu, waaye yoon wi ñu war a jaar dañoo bëgg a dem maanaam Touba jëm Kaolack, bokkuñu yoon. Nan tourné waat APS bi, nan tourné ñëw ba tolloo Thiès jëm Touba.
D'accord.
Weesu wut.
Weesu.
Mooy li doon bañal Macky Sall. Man de dama doon bañal Macky Sall, nangul naa leen ko 5 weer yi, wax dëgg Yàlla, parce que gis naa lu Macky Sall doon def loo xam ñoom ñu ngi koy def te taxul ma wax. Waaye nag fan yi di ñëw nii ak élection yi waaj nii ak bu ma demee bu yóbbuwaat sama bopp ensemble te ñoom yóbbuwul ma ensemble, souvent ñu xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly man leen opposition.
Jërëjëf Serigne Abdou Bara Dolly, honorable député à l'Assemblée nationale. Nee na moom defar na bureau ba pare, rangé na ay télé ak ay documents yooyu yëpp pare woon na.
Lépp kay. Pare naa kay, xam kay bettu ma woon de.
Doon préparé.
Xam nga nee naa Sénégalais yi moom, kon fal ku nekk xaaral ñu fal la de.
Waaw.
Assemblée def naa 10 at, ñaari mandat, te am na ñu fa remplacé woon, mais il faut ñu am fa remplacé mais Diomaye Faye dafa remplacé Macky Sall.
Oui.
Xaaral ba 2029.
Keneen da koy remplacer.
Du nekkaati président de la République, maa la ko wax.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, déedéet, benn mandat lay am, bu fekkee mandat bi dana àgg sax.
Bassirou mi ca pale ba, Bassirou mu signé tey jii ne dissoudre na Assemblée nationale.
Waaw.
Bassirou mu woo convoqué corps électoral bi.
Xam na Yàllaa ko loolu ak askan.
Bas mi ak ni ko askan bi joxe jëm.
Dama ne Dama ne xam nga Yàllaa ko may loolu ak askan wi.
joxe bopp.
Parce que Bassirou Diomaye Faye 6 weer ci ginnaaw, dama ko fekk un suuf mu yaru, xam nga Bassirou mu yaru taxaw si buntu escalier yi, sa waay xam nga sa waay bu nee si kaw kenn du ñemee yéeg.
Ay Sonko ah.
Sonko bu nekkee si kaw këram kaw man rek maa yéeg, waaye gars yi bu ñëwee foofu la ñuy taxaw. Saa yu fekk ko si escalier mu taxaw ci salle mag bi di xaar Sonko.
Moom Diomaye.
Ma nekk ak Sonko ak sama doom bi tax naa ay 30 40 minutes ba ma koy wax situation dëkk bi. Xam nga Sonko nag lépp lu war a basa xew si dëkk bi rek dama koy wax, parce que man sama nit la. Lu bëgg a ñëw tamit xam naa ko, dama koy wax wax dëgg Yàlla, ñu partage lu bare bare ah. Muy nit ku baax aussi, wax nit ku baax la, loolu laa xam si moom. Mais nit la koo xamante ni dafa gaaw a mer ba pare day téye mer.
Moom Sonko.
Waaw.
Day téye mer.
Waaw, day téye mer te dafa gaaw a mer.
Kon daa mer Macky Sall.
Ñaareel bi dafay day gedd lu bare bare, day gedd.
Sonko day gedd.
Waaw, day gedd.
Di mer di gedd.
Waaw, loolu moom bu nekk xale ba léegi noonu la mel. Ba pare beneen bi ku dëgër bopp la.
Sonko day mer.
Waaw.
Di gedd.
Waaw.
Ba noppi dëgër bopp.
Waaw, ba pare Waaw, ba pare ñaareel bi lu mu wax rek defe na ni maanaam moom moo war a am, maanaam fi ne du nangu maanaam nit yay ko.
ñun suñu premier ministre bi.
Man ak moom loolu na xuloo, bu ñu xuloo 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 ba sonn, un jour mu dem kër yaayam, yaayam ni ko yow Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga lu ngeen bokk? Mu ne ko sa nangam nangam ngeen bokk. Sa waay daa génn rek woo ma téléphone, mu ne ma li tax nga yàpp ma nag maa ngi koy doog a xam. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama yaay moom wax na. Ma ne ko loolu sama yaay wax na ma ko, waaye bëggu moom la ko woon a wax. Ma ne ko loolu taxul ma yàpp la, parce que damaa xam ni li tax maanaam ma lay wax dëgg mooy dama soxlawul si yow dara, soxlawul si yow tur, parce que am naa ko. Xam nga Sonko nu ma siiw.
Waay.
Fu ne Sonko daan ne Cheikh Abdou Bara Dolly maa la ëpp alal te sama nguur du jeex parce que Sëñ Tuubaa la, kon dama lay dimbali te yow laa bëgg nga falu. Loolu laa ko mënal.
Ci avant élection yi.
Avant élection yi xeexal naa ko maanaam ba dugg kaso. Dugg na kaso, ma xeexal, ma jàppale ko génn sama xaalis pour mu génn ba génn.
D'accord.
Ah. Léegi nag lan moo ma dese? Fi ma nekkoon moom ba mu fi daa fekk, moo toogaat foofu mu fekk ma bu mu fekkul ma ànd ak Sëñ Tuubaa mi nga xam du jeexal dara dem si palais bi.